أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ابن عبد الله فاق كل من أبداه أو يبديه خالق الزمن.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, sunu borom mi yërëm ko neex ci àddina tey yërëm ko neex ci àllaxira. Waaye di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bi. Di nuyu mbokk yi ñuy déglu yépp ak fu mën a nekk, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu xasida gi di Inna ibna Abdallahi, te sëriñ bi tënkee ko audu billahi min asheytaani rajim, muy baxru rajas di 24 bayit. Sëñ bi bind ko ginnaaw géej gi ngir di tàgg ak di kañ sallallahu alayhi wa sallam, muy xasiidak en même temps wéetal Yàlla ak bàkk Yàlla ak tàgg Yàlla ak sant Yàlla, delloo ko njukkal ci buntu bu amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Noo ngi woon ak yéen nag ci bayit wi di Inna ibna Abdallahi. Xam ngeen ne bayit wi def nañ ci ay jataay lu mat ñeenti jataay ci bayit wi. Kon tey la sunu juróom benneelu jataay ci xasiide gi, di sunu juróomeelu jataay ci bayit wi, muy ni sëriñ bi indee tagg yorante bi ci bayit wi. Dañ fiy gis Sëñ Tubaa radiyallahu anhu di tagg yorante bi, di feeñal alkamaalul muhammadiyil bat al mutlaq, maanaam perfection Muhammad bu ñu boyal gi. Mu ne faaxa kulla man abadaahu aw yubdihi xaaliqu saman. Wane ne daal yonent bi kawe gim kawe mbindeef yépp, ku Yàlla masa feeñal ak ku Yàlla nara masa feeñal, doonutoon ne nekkutoon ne da leen a kawe ci ak benn wet, da leen a kawe ci ak wet, ci wetu nite, waaye kawe la goo xam ne dafa làmboo ci lépp loo xam ne nit la nag ak matam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jot dayob kamaalul ubudiyatu lillah, dayob matuk ak njaamu Yàlla, waaye àgg ci kamaalul maarifati billahi, matuk xam Yàlla, àgg ci kamaalul axlaaq, mooy matuk jikko, jikko yu mat yëpp, yu rafet yëpp dafa dajale ci moom. Kamaalul rahmati, matuk yërmaane, matuk gidd, matuk gindee ko. Bépp melo wu mat woo gis mu feeñ ci mbindeef, loolu ci jeexitalu ngëneelu Yàlla la. Te nag yooyu yëpp dafa dajaloo ci Seydina Muhammad ci anam gëm gën a mate. Waaye boo xoolee sëriñ bi tàgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boole gim boole ak njaamu ak càng en même temps, doon jaamub sun boroom waaye doon sangub mbindeef yépp. Inna ibna Abdallahi, loolu la. Te xam ngeen ne al ubudiyatu lillahi mooy maqaama mi gën a kawe ci jege sun borom. Moo tax sun borom ne subhaanallazi asra bi abdihi layla. Sun borom tudd ab yonenteem ci melal ko ak njaamu ci maqaamam al mihraaj, te mooy bi mu yéegee am audience ak boromam, ndax matuk jaam bi mi ngi nekk ci matuk ak njaamoom ñeel boromam. Moo tax baydu day mel day wax ne képp ku jot dayob jaamu ak njaamu ci Yàlla, Yàlla yëkkati ko ci dayob sang ci mbindeef yi. Waaye mu tagg ko taggin wu yéeme, waxul faaxa kulla naas, dépassé na nit ñëpp, waaye kawe na képp ku Yàlla mos a feeñal ak ku Yàlla na mos a feeñal. Mu indi nag xaalixu saman, Yàlla mu bind jamono. Adabun suufiyun rafiix da cee nekk, ndax dafa delloo existence mbindeef yépp ci ki leen bind te mooy Yàlla. Kon Yàlla mi feeñal ñoñ mat ñi, Yàlla moomu di feeñal ku ko nara fas yéene feeñal ku ko soobi, Yàlla moomu moo def Seydina Muhammad muy njiitul mbindeef yépp. Kon bayit wi màggal yonent bi, waaye màggal kàttanuk suñu borom ci xaalixu saman, ngir lépp mu delloo ko ci Yàlla miy maye. Waaye nga gis ni mu ci bayit wi ni ci sëñ bi indee junju saxuk sanguk Muhammad, nga xam ne càng gu continuel la, gu sax la, gu fàww la. Abdaahu dafay junju ñi Yàlla feeñal ci ñi teew ak ñi weesu. Yubdihi dafay feeñal li Yàlla nara bind. Fii nag maanan latif da ca am, te mooy sanguk yonent bi du sangu gu lënkaloog benn jamono ju précise, waaye sang la gog dafa jiitu mbindeef yi ak bi mbindeef yi amee tey sax ba faw. Mooy sangu ñuy wëy, mooy sangu ñuy ñëw. Te loolu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: ana sayyidu waladi aadama yawmal qiyaamati wala faxra. Waaye nga gis nag ni mu jotalee ci tagg yonent bi, waaye ànd ak nag maqaamu tawhiid. Bayit wi sëñ bi jot na ci ñobaxtalug martabay tagg, waaye yépp nag taxul mu génn ci tawhiid. Bàyyi na xel wéetal Yàlla bu baax a baax, jaglewul Yàlla dara ci jagley sun borom yi, waaye dafa def ngëneelu Seydina Muhammad mu dugg ci daairatul xalqi, mu dugg ci daairatul xalqi, te mooy créature yi. Kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqu saman. Sëriñ bi nee na yonent bi mooy gën gi mbindeef, moo gën a mat ci mbindeef yi, moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Waaye nag Yàlla nag moom mooy xaaliqu saman, mooy kiy bind, mooy kiy maye, mooy kiy gënale. Lii mooy méthode ñi dëgg, ñi bëgg dëgg te dëggal, mooy xuluwul mahabba. Dañuy tagg ba taggee jot, waaye maxa kamaali tawhid, ànd ak tawhid ju mat sëkk. Xoolal sirru lafsati saman, baatub saman bi sëñ bi tudd, sëñ bi tànn xaaliqu saman. Moo naa wax Allah, waaye as saman nag mooy ndab li nga xamee ne ci la góor Yàlla yi ak xew-xew yi di feeñee. Mel ne day wax ne Yàlla moo amal temps, moo ci génne ay kiimtaan ak ay góor Yàlla lu ko soob, waaye la feeñ ak la feeñ ak ku ñuy gam-gam lekk Seydina Muhammad du ci am. Moom mooy kaawteefu Yàlla bi gën a màgg gi mës a feeñ ci jamono. Nga gis bayit wi ni mu lënkaloog al maqaamul mahabbatil muhammadiya. Bayit wi doo ko xam dong ci xelum balaaxa, waaye danga koy mos ci xolub cofeel, ndax sëñ bi dafa bëgg yonent bi ba gis ne mbooleem li rafet yépp dafa dajaloo ci kim bëgg, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikhul Xadim tagg yonent bi mu def ko muy aw yoon bu mën a jaar ba selal bakkan, ba renforcer gëm Yàlla, ba am connexion ci alxadratul muhammadiya, ba am mbëggeelu Yàlla, ngir sunu borom moo ne: xul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabihuni yuhbibkum allah. Kon daal bayit wi ci rawaihul mathil madaihil muhammadi la bokk. Moom taggul jëmmi yonent bi dong dong, waaye dafay wuññu ci xan xaqiqatil maqaamil muhammadi. Kon inna ibna abdillahi, loolu dafay wane kamaalul ubudiyati, matuk njaamu. Faaxa di junj buluuxul xaaya, kulla man di junj xumumu siyaada, abadaahu aw yubdi di junj imtidaadul fadli abra samaan, wa xaaliqu saman nag di junj na ngëneel yépp dafa sax ci kàttanu sunu borom ak xam-xamam. Kon bayit la bu boole tawxiid ak bëgg ak xam-xam ak zawxa ak balaaxa ak tarbiya. Bayit wii daal mi ngi bokk min nafaisi ishaaraati Cheikh al Xadim fi taazimi janaabi nabawi sharif. Inna ibna abdillahi faaqa kulla man abdaahu aw yubdihu xaaliqu saman. Nga gis mu indi almathu bi uslubi tawkiidi wa taqiiq, maanaam tagg yonent bi jaare ko ci uslubu feddali ak dëggal. Mu tàmbalee inna, inna du amran aabiran, laysa amran aabiran, waaye uslubun balaaqi yufiidu taxqiiq wa tawkiid wa taqrir. Kon inna gim tàmbalee, kon ci dëgg-dëgg maqaamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na maqaama yépp. Inna fii dafay Gàddu maxna al yaqin, as sabaat, rusuxul itiqaad. Waaye mu indi nag fi'lul maadi faaxa, waxul wala waxul yafuuq. Fi'lul maadi ci maqaamul mathi dafay dëgg, dafay indi maxna as subuut, lu sax, lu rayal, lu dëggu. Kon sanguk Seydina Muhammad ak kawem du luy ñëw ñuy xaar mu war a réalisé wu, waaye lu am la, lu sax la. Moom lañu jiital ci mbindeef yépp, ci Yàlla jox ko teraangay annubuwa, jox ko matuk bind, jox ko matuk yërmaande, mu am al istifaul ilahi. Loolu yépp nag dafa feeñ ci baydu. Waaye xoolal kullu faaxa kulla man, mi ngi bokk ci li gën a jotal ci seexul xumum, ndax kullu tastaxriqu afraadul jinsi. Ah, sëñ bi muqaaranwul yonent bi ak yonent yi wala wëli wala borom xam yi, waaye dafa généralisé wax kulla man. Kon ku Yàlla masa bindal kooku, kum mën a doon rek ak lu mën a doon rek, yonent bi kawe na la. Lu Yàlla nar a bindeeti, kooku kum mën a doon, yonent bi kawe na la. Kon képp koo xam ne créature nga rek, képp koo xam ne mbindeef nga rek, te lu dul Yàlla mbindeef nga rek, kooku yonent bi kawe na la. Allahu akbar. Ah, waaye Cheikhul Xadim moo mën a way faaxa kulla man. Gis nga tartibun baddi da ci am. Gis nga mu indi ci aw askan wu tedd ci inam na Abdullah, indi ci tedd ko jëmm, indi ci tedd ngay risaala, indi ci tedd ngay almaqaam. Yonent bi dafa boole tedd ngay askan, tedd ngay tànneef. Waaye nga gis nag nim ci indee ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko tànn, moo ko laabal, moo ko teral, moo yëkkati turam, wa rafaxnaa laka dikraka. Waaye nga gis ni mu koy muqaabala ak li feeñ ak li feeñagul, abdaahu aw yubdihu. Mbindeef yi danañ feeñ, waaye Yàlla moo leen di feeñal. Kon ku mos a màgg ci histoire, kooku jeexital la ci jeexital kàttanu suñu borom. Waaye ànd ak loolu yépp, Yàlla deful ci mbindeef yi ku gën a màgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi mooy alwaasitatu fil fadli, yonent bi mooy feeñuwaayu yërmaande suñu borom ju màgg ja, ni mu ko waxee: wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Yonent bi mooy baabul hidaaya, mooy buntu gindeeku, mooy imaamu saalikiin, mooy giddu ñu xam Yàlla, mooy yërmaande ñi gindeeku. Allahu akbar. Kon Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci bayit wi jubluwu ci tagg kese kese, waaye daf ca bëgg a wane ne yoon wi gën a gaaw, wi gën a mat mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ndax yonent bi kat dafa jot maqaam bi gën a kawe ci sababu ak njaamoom gu mat. Kon jaam bi na jaar yoonu kawe ci bëgg yonent bi, julli ci moom, topp sunnaam, roy ay jikkoom. Lii day feeñ ci bayit wi. Kon bayit wi bayit wu matal la, bayit wu jotal la, bayit la woo xam ne ni daal la ca nekk ci tagg moom kenn mënu koo melal. Kon bayit wi boole na tawxiid, boole ne tagg yonent bi ak kañ ko ak bàkk ko ak wane ne moo feete kawe ñëpp, ak wane ak bëggeel ci moom. Waaye nga gis ni mu amee tawxiid ci lépp, nga del yëpp mu wéer ko ci Yàlla xaalixu saman. Waaye nga gis ni mu bëggee yonent bi ba kawe maqaam, ba kawe maqaamam. Nga gis ci balaaxa ni mu ci indee baat yoo xam ne baatub alxumum la ak baatu tawkiid ak baatu yëpp da koy indi. Yooyu yëpp dafa rafetal bayit wi. Kon ku.